Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
Yóbbulu fajar gi. Bismillah. Yow mi gëm Yàlla, na nga tegtaloo ci Alxuraan ak sunna te nga wut wacci la soo bëggee mucc ci yàqu yàqu ak jamono yi. Na nga tànn ñi ngay àndal, na nga taqu jaamu Yàlla foo mën a nekk, te lu mën di xew bul fàtte mukk Yàlla, ndax moom rek moo defar say mbir. Boroom Tuubaa Seexul Xadiim, jaamu Yàlla moo tax mu doon Abdullahi, liggéeyal yonente bi moo ko def Xaadim Rasul. Kon moom wàcc na. Yow mi ko gëm te yaakaar ko, góorgóorlu ci jaamu Yàlla, góorgóorlu ci xidma, su ko defee da nga bokk ci njabootu Abdul Xadim àddina ak àllaaxira. Ñu jàmm.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.